TDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Tey nag ku ne xam ne dañoo ci xew Abou CFA, mais comme gis nañ fi promoteur muy El Hadj Makan Mbengue, ñu nañ ko nuy ziar.
Le grand promoteur, il faut insister.
Waaw, le grand promoteur Baye Balla Waye. Makan, nuyu nañ la.
Fay naa leen, di leen ziar. Waaw, ça va, sant Yàlla bu baax kay.
Ci loo ne?
Ci lu ma ne, maa ngi nii toog ci ngénte Abou CFA rek.
Ah.
Waaw, di ko ziar. Ça va, le set jàll na ci jàmm, loo xamante ne moom lañ doon xaar depuis plus de 2 ans. Donc comme jàll na ci jàmm rek, alhamdulilah. Poids yu bëri dina teggeeku, poids yu bëri teggeeku na. Donc dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que loo xamante ni yàgg nañ ci xeex, yàgg nañ ci def lu ne, combat bi yàgg, mbëri sonn, promoteur yi sonn, amateur yi sonn, ñëpp ànd ci sonn. Donc su jàllee rek, lenn rek la ñu mën a wax mooy gërëm Yàlla, sant Yàlla baax a baax a baax, alhamdulilah.
Dégg ma nga ne?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah nga mën a wax.
Alhamdulilah.
Le 26 da ngay ñëw.
Waaw, le 26, journée des espoirs, incha Allah. Journée des espoirs laa ko tuddee.
Des espoirs.
Waaw, moom laa ko tuddee parce que dafa bëri ñang baalo jinne bu ndaw ci lay bëre ak Siteu bu Ngor, njaxas gi ci lay bëre ak Alioune Seye, Aliou Fat Fat ci lay bëre ak Ama bu Yara, Soura ci lay bëre ak Agogo. Donc njax kii ndoxu dex aussi ci lay bëre ak Liiru Ngor. Ñang Baalo numéro 2 aussi dina ci bëre ak Jal Diop. Fils de Sow Gueye aussi dina ci bëre ak Aïdara bu Yoff. Donc moo tax loolu yëpp ma dajale ko, tuddee ko journée des espoirs, parce que booy ñoom ñëpp, autant qu'ils sont, ñoom ñëpp dañuy drainer. Te am na yenn promoteurs yoo xam suñ ko tëggoon ay tête d'affiche lay doon ci ñoom. Donc moo tax ma ne ko journée des espoirs.
Nga tuddee ko journée des espoirs.
Noonu la fa demee.
Noonu la fa demee. Mais Makan, tey yaa ngi ñëw ci ngénte Abou CFA bi, sa digganteeg Abou CFA.
Waaw, non, Abou CFA, xam nga ci monde làmb lañ nekk. Boole ci mu nekk nit koo xamante ni baax na, yaru na, donc day neexal làmb, xumbal làmb. Donc woote na, yëgal na bésam, te bés nag moom kenn du ko tuuteel.
Donc moo tax tey ñu teewal ko ba pare di ko ci félicité, di ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax. Gis naa leen yéen ñëpp ngeen nekk fi, donc lii mooy ànd. Donc ànd moom day rafet saa yu su ne su seen nawle xewlee rek ñëw leen ànd ak moom bés bi mu nekk bésu bànneex.
Makan, coowal avance yi bokkoo ci.
Non, fu mu nekk nii may la ma ma noppaliku ci coow li rek.
Ah, mais yow yaay Real nag, xam nga yaay Real Madrid.
Nañu noppaliku ci coow li. Boobu ba léegi Makan, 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 may leen Makan mu noppaliku, bàyyi leen gars yi jël.
Mais yow gépp waroo cee génn, yow yaa ci biir.
Non, bàyyi leen ma ma nekk ci sama jàmm, jàmm dafa neex de.
Jàmm neex na, mais lii jàmm la diggante Kaaf ak FIFA.
Bàyyi leen rek, jeexagul, ay épisode la.
Ah.
Ay épisode la, jeexagul.
Lii des na ni.
Non, des na, jeexagul.
Mais ko dafa jóge ci bés bu mag boo xam ne diggante Reug Reug Boy Niang, mais coow li dafa bari après le combat. Su déggee ñu naan amateur yi nee na kontaan parce que amuñu journée bu neex après le combat, ban jàngat la ci def?
Aca Makan.
Dégguma question bi.
Nee na da nga jógee ci journée bu neex muy la diggante Reug Reug ak Boy Niang. Amateur yi nag am na ñu desee kontaan parce que combat spécial bi sax gars yi ñu bëri xamuñu kan la, kan ak kan la, lan moo waral loolu?
Waaw, bon, loolu lu ma ci toll mooy lu weesu la.
Waaw.
Donc léegi nañu focus ci suñu kanam rek. Xëy na lu ñu kontaanul moo tax le 26 ñu bëgg leen indil loo xamante ne ay combat amateur la. Donc incha Allah le 26 mooy focus bi, ci lañ ci focus, ñu jëm ci ñu neexal bés bi ba amateur yi ñëpp incha Allah dinañ ci kontaan.
Loolu passé na daal.
Waaw, loolu non, lu passé moom nañ ko bàyyi suñu ginnaaw. Léegi nañu focus ci le 26 juillet incha Allah.
Pourquoi journée des espoirs bi nga def pour génne xale yi la wala pour feeñal liggéey Gaston Production ne yemul ak ci mbër yu mag yi la? Lan moo la ci jublu, lan la ci?
Waaw, non, dara, journée des espoirs, xam nga bu am na booy yoo xamante ne ndeysaan dañoo bëri mbooloo, bëgg wane seen bopp. Structure boobu toll ni Gaston Production, ni ñuy feeñee ci structure boobu noonu xëy na dina am tuuti différence. Donc moo tax xam naa ni dinañ wane seen bopp, dinañ ci gën a fës. Suñ doon mobiliser 100, xam naa ni dinañ mobiliser 200. Donc ci la ñuy jugee certainement feeñ bu baax a baax, ba pare am ay combat yu doy waar, di commencer fayeeku aussi yenn cachet yi. Donc loolu dafay am solo ci ñoom, moo tax ma tuddee ko journée des jeunes espoirs.
Parce que dañu gis sa papa doon yàlla yàlla da ko doon def, bari na mbër yi génne ko tey nekk ay VIP, moom loolu la lu xee ko moo fi defoon classe 2006 bi. Ndax tey jii boo ci dugalee sa loxo tey gis ci réussite, tax Makan dafay resté journée des espoirs wala nam daan def lay defaat? Parce que ñu bari naan bu ci duggee ci gisee boppam mën naa toog foofu.
Non, mën nañ boole ñaari, mën nañ boole ñaari, parce que tamit Gaston Production tam ak nu mu mënti def foog mu am ay grand combat, mais teewul léegi grand combat yëpp dañ ciy boole ay espoir. Donc espoir yi mel nii, donc soo leen ci boole ci say kii day gën a neex rek, amateur yi dañuy gën a kontaan.
Lan la mën a xaar ci journée des espoirs moom ci wàllu culture?
Ci le 26 juillet.
Ndax Gaston Production koo xam ci bis bu rëy.
Waaw, bon, le 26 juillet moom Gaston Production suy ñëw comme d'habitude lay ñëw rek, événementiel la. Booy laa bëgg rek ñoom ñu wane seen bopp, parce que du Gaston Production moo war a wane boppam. Gaston Production yaakaar naa ne wane na boppam ba pare, xam nga, avec tant d'années d'expérience. Donc du waxuñu côté boobu. Booy yi nañ ci profiter ñu wane seen bopp. Man loolu laay xaar ci ñoom, ci mobilisation, ci aussi animation, parce que mën nañu ñëw ba pare mobiliser ba pare duñu animer. Nañu mobiliser, nañu animer ba pare nañu bëre, parce que ñu ngi leen di xaar ci ay bàkk, ñu ngi leen di xaar ci ay neexal bés, xam nga. Donc ñu ngi leen xaar ni ñuy dikkee, xam nga. Donc am na ay boy yoo xamante ne moom am naa yaakaar ci ñoom, te xam naa ne su ñëwee dinañ def différence.
Jinne bu ndaw ak Siteu bu Ngor rek, loolu grand combat. Kenn ñëw.
Waaw, mais ginnaaw bi mu fi ñëwee tamit mu nekk bés bu nice quoi. Mais tey en tant que promoteur, moment bi fi làmb toll, ndax nga ko jàngatee, coow lu bari na trop entre xëccoo bi fii ak kii ak fii, loolu luy yokk làmb la wala am na lu muy wàññi ci làmb?
Non, loolu du dara. Làmb moom ak coow ànd, làmb ak coow ànd. Lii léegi mu fay. Avant bii am na bu jiitu woon, boobu fay na, bii moo nekk. Léegi mu fay, beneen coow ñëwaat. Làmb moo demee noonu.
Kon li nga wax par épisode la, mën nañ ne gëm ne épisode yi ci kanam mooy dàq.
Non, jeexagul, épisode la.
Ah.
Série la, série.
Par série.
Lii nag épisode la. Xëy na ñu ngi ci troisième épisode bi, quatrième bi ngi ñëw.
Coowal cumulé de contrat yi moom, ban jàngat ci?
En tant que promoteur.
Waaw, loolu dama leen wax, yàgg wax ni baaxul.
Mais est-ce que fédération amu ci part de responsabilité?
Cumuler contrat mi ngi neex, yàgg naa ko wax. Su dee benn promoteur bi moo la jox ñaari avance day neex. Mais su dee benn promoteur da la jox, beneen promoteur jox la, fa lay commencer naqari, parce que ku nekk après day défendre intérêt.
Fédération amu ci part de responsabilité.
Fédération après lay xew.
Parce que ñoom fédération dañuy toog seen bureau, contrat yi ñuy signé yëpp ci biti lañ koy signé. Donc loolu yoonu fédération nekk ci. Bis bu ñu demee nag bay régulariser, su boobaa ci lay yoonu fédération di ci nekk. Xëy na nag mën nañu changer les donnes, combat bu fi taxawati na taxawee ay fédération wala affaire yooyu, mais loolu ce sont les textes qui vont les changer. Mais jusqu'à preuve du contraire, nii la fi demee.
La Malienne, man moom di am ay kàddu mbégte ak contentement yu rëy rëy. Dama koy wax di ko jagleel Makan. Vraiment cofuñu. Daf ñoo jàpp te Yàlla tax, daf ñoo téye te Yàlla tax, xeebuñu suñuy bés. Billaa wallaay, bi mbir bi desee 3 jours, am na lu mu def ak man. Su ko neexoon bañ ko see fekk, jël na alalam yónnee ma ko. Mu nekk nit ku disponible tamit suñuy mbir, parce que man dama naan dafa am lu ñu liyee. Saa bu gars yi wala man la bu Gaston xewle, day mel ne man maa xewle, parce que man damay jàpp man biir Gaston Production, ci Gaston Production man ca laa bokk, parce que privilège yi may jox ci làmb dafa bari. Bu làmbam jotee, du ma liggéeyal sama, damay ñëw liggéeyal. Vraiment ma ci ànd suma frère Modou Anta, mu nekk nit ku baax. Makan ñu koy ñaanal moom tamit, Yàlla ko moom bàyyi fii. Gis nga lamb, coow yi ci am ñii yëpp du dara, lamb mooy gagné rek, du pertement lamb de.
Ah, kon yow coow yi d'accord nga ko?
Waaw, parce que mais lamb mooy gagné. Xam nga lamb mooy gagné. Toog nañ fi diggante 2005 ba 2016, benn promoteur mooy tëgg, muy Gaston. Ngay dégg rek ci lamb, événement bu ne tëgg na ko ci lamb, événement boo xalaat ci àdduna tëgg na ko ci lamb.
Tëggee na lu ne làmb.
Tëggee na nu ne lamb. Léegi tey bu loolu doxee tey ba yeneen dooleeku ci, mais loolu yokkute lamb la. Xanaa xamoon liggéey bu amul concurrence baaxul.
Mais du neex sax.
Te concurrence bi dafa neexal game bi, dafa neexal liggéey bi. La moo tax musique Sénégal jamono ji mu dem am fay, musiciens yëpp nekk benn. Wally Seck yi ànd ak Ibra Nadio, Wally Seck mi ànd ak Sidi Diop. Musique Sénégal amatul concurrence. Léegi nag concurrence bi léegi ku ñëw da nga indi qualité.
Waaye.
Makan Mbengue mu ngi waaj lu rëy nag. Am na fi may waxee, am na mbër bu mag moo xamante ne nii, ah, coow dina amaat.
Téye na ko ci loxo.
Coow dina amaat.
Waaw, mais may ñu exclusivité bi.
Ah, may noppi rek, day liggéey di. Par épisode épisode ren lamb ji ay film ñooy am.
Mais lan moo tax Real toog daan ne épisode épisode?
Ah, mais loolu may lamb. Lamb par épisode, lamb noonu la. Lamb daal fi mu ne nii, li ma wax gars yi barki démb fii, ku ne sa poste ngay tëggee, tëggee poste kenn. Te mbër yi am lu ñu bëgg fi mu ne nii, ku leen di waxaale. Ah, du ma wax nag, mais am na ci lu mu ne.
Ah.
Te loolu bis bu ko yekkee.
Joggi na ci dara.
Ah, joggi na ci.
Kii mooy Real Madrid, damaa jëlee engagement si moom. Real a ngi nii.
Te Olof Ndiaye nee na.
Ah, moo tax ma ne booy soo waree nañ pousse si ginnaawam. Bu ma taxaw si ginnaaw, maa ngi nii taxaw.
Guma bu ne la kay sànni xeer rajo bi Ah, di ko ñaanal daal, vraiment li mu def ni réer lool ci ñun.
Tey borom bu vert bi. Acca léegi la may nga coowal Liss Ndiago bi. Téye ko foofu en tant que promoteur, ban message lay lancé?
Ban message ngay lancé?
Mbër yi, rawatina ban tey ban kàddu lay wax nga xam ne mooy famille Liss Ndiago?
Téye nañu ko. Lan nga ci lancé?
Waaw, nañ ko ñaanal. Ah, loolu nañ ko ñaanal jàmm, mu génn ci jàmm, ndax foofu moom wax dëgg Yàlla yéene wuñ ko kenn. Donc liñ ko desal mooy nañ ko ñaan, nañ ñëpp ànd ñaanal ko mu génn ci jàmm, te su génnee tam aussi mu xam fu muy teg tànkam. Waaw, loolu daal lay am message bu may lancé ci côté boobu noonu. Te nit ñi dañuy bàyyi di wax yenn wax yoo xamante ni dara leeru leen. Waaw, suñuy wax nañuy wax li leen leer. Gars yi léegi micro yu bëri nañ ba koo tàllal rek mu wax lu la neex. Donc nañ éviter yenn yi. Doomu jàmbur moo fa nekk, nañ ko yéene lu baax, ñaanal ko mu génn ci jàmm ak salaam.
Kon naka ñu jox la rendez-vous.
Incha Allah le 26.
Ba 26.
Soobee Yàlla.
Dinañ gis lu garaaw.
Incha Allahu rabbi. Di nuyu ñëpp, di leen ziar, jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.